ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fu ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bii làmb rek wala muy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñuy suivre. Dañu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi waat biir Géejawaay seeti kenn ku nga xamante ne bii ndaw la, waaye saf mag ñi saf ndaw ñi, muy ki nga xamante mooy 5 tonnes. Wala waxtaan ak moom làmb yi nga xamante ni mi ngi suñ kanam ak coow li nga xamante ni bii xewe na foofee ca Abidjan di Côte d'Ivoire, ñëw teere ci fi nga xam ne mooy biir Sénégal. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. 5, maa ngi lay nuyu bu baax di la si.
Waaw Thier, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième tour, hôpital Ndamatou, 23h30. Di la bëgge bu baax a baax, yow sunu waay nga, sunu xarit nga quoi, ndax loolu dafa yàgg. Yaa ma njëkk a invité dëkk micro rajo. Waaw, XFM, waaw. Waaw, yaa ma njëkk a dëkk micro de rajo, yaa invité XFM.
Mais kon xam nga ne kon fi mu toll nii kon am naa lu def si yow.
Waaw, moo la si man, moo tax man boobu du jël interview sax dafa may métti, ndax yow sama xarit nga quoi. Non, dama ceej, yow yaa ma bàyyi rek, nga xam ne nit ku baax nga ne vraiment mooy loolu quoi. Ndax di la siyaar baax, di bégee tamit sa doom day am Pikine, xam nga moom nekk bu baax koo xam day porte drapeau Pikine quoi. Te àdduna loolu la, doomu aadama chaque jour même booy communiquer sax di jaay sa bopp tamit, xam nga fexeel am sa fulla, am dig, am personnalité quoi. Waaw, ndax xam nga milieu bi dañ ciy nekk boo xam ne ñoo xam dañ ciy nekk jaay seen dig, jaay seen personnalité, mais tamit du leen apporter dara, xam nga loolu tamit doxut quoi. Waaw, te nit ki li nga de xas nekk di jaay sa dig ak sa personnalité rek war na la apporter dara quoi. Mais am moom borom baax la, gis nañu day drapeau, porter drapeau Pikine, xam nga di communiquer bu baax a baax si loolu. Kon tey yooyu noonu ñu nekk ci ànd, ndax am na ñoo xam ne tey dañu porter seen drapeau dëkk, mais xam nga gars yi duñu leen bàyyi xel ci dara. Waaw, kon moom référence la quoi.
Mais tey 5, sa diggante ak réew mi laay wax, wala sa diggante ak askan wi lan la? 5 tey tur bi nga am ci moment bi nga toll nii, wala coow li nga am par rapport bi ngay bëree demuloo noonu, lan moo la ko may?
Waaw, li ma ko may mooy comme li ma la wax rek, xam nga tey aduna loo nekk lu ne tey da nga koy gëm, boole ko nga defar sa yaram. Troisième fois mooy da ngay nekk ci li nga nekk quoi. Xam nga critique gi du mën a ñàkk, détail du mën a ñàkk, problème du mën a ñàkk, mais lenn lu ne da ngay ànd sa sang fois xam ni nga koy seere quoi. Te man dafa am loo xam dama kaa jombale sama bopp pour l'instant, ndax comme tey yaa ngi ni bu mu daa jël XFM, man daa woo naa ne ceer jël ma nangam ak nangam, waaw, di la saraxoo yooyu. Léegi comme tey suñu borom dogale bu ma dem ba am tur, dafa maa jàpp ne man tey saa yi ma defee interview ñu dagg dugal TikTok, loolu war naa cee yem, waaye wur maa def comme fu ñu tourné rek gis ma vidéo boo xamante ni ay vidéo place wala vidéo mbedd. Waaw, yooyu moom dama kaa jombale sama bopp quoi. Waaw, loolu kese la, mais nag àdduna Yàllaa ko moom quoi. Waaw.
À part loolu, naka réew mi?
Waaw, réew moom mu ngi dox, moom mu ngi dox, mu ngi tolloo, xam nga affaire bi mu ngi baax, xam nga gars yi ñu moom kenn koy li nga nekk boo ci nekkee rek suñu borom daf la ciy dimbali quoi.
Naka làmb ji?
Waaw, làmb ji moom mu ngi nii di bëri coow.
Xam nga di bari détail, xam nga tey vraiment nekk na sport boo xamante ni mooy suñu actualité, ñun moom lañ bëgg, moom lañ gëm, moom lañ xam. Waaw, vraiment te xam rek da ngay tamit da ngay toog ba ci comme ni may chaque jour rek day ragaloo te ñu bari bu ñu yebee làmb rek tey acteurs yi moo tax ñu koy def. Tey exemple bu ñu demee ba tey làmb boo xam sport boo xamante ni danaa dem bay guddee, violence bi bari, ñu taxaw ne dañ koy def 5 heures lay jeex, xam nga delloo ko fa mu nekkoon. Ñi naan làmb état bi bëgg na ko wala bëgg ko. Tey kon ñun war nañoo xoolaat suñu bopp ci suñu comportement, suñu style, ci ni ñuy doxee, xam nga. Te nit ku ne li nga war a gëm mooy comme 5 tonnes bu nekkee mbër di bëre tey bu amee day defal papam, defal yaayam, defal ay mboqam. Kon yow mi nga xam ne da ngay super rek 5 tonnes war ngaa sol lu rafet dem stade. Tey ceer bu njëkk da nga daa dem stade, nit day jënd kaas café mu jógee cat bële di dox ba egsi ci yow. Waaw, léegi xool loolu anam jële jóge na fi léegi quoi. Waaw, kon tey war nañoo xoolaat ñun suñu bopp bu baax a baax a baax, xam ne ay nit lañ, ay nit lañ. Te léegi réew mi toll na foo xamante ni def lu bon di ci réussir amul njariñ, ay agression wala ngay xeex wala ngay tey, c'est-à-dire non xamal tax gars yi yëpp dañoo jël seen mesure. Kenn ku ne sax kër gi nga moom sax da nga see jël say mesure, waxantuma la ak tey ñi nga xam ne tey dañoo boole yilif ñu, xam nga lu ci mel ni police, lu ci mel ni gendarme, lu ci mel ni militaire, xam nga. Kon tey nañu rafetal quoi. Oui, làmb waruñ koo ŋàññi ngir tey benn action bu am rek ñu ne noonu ñi ay dof lañ wala tey gën a ragal. Am na sama benn xarit, combat Diop 2 ak Mor Kankang, dafa jógee France, ñu ànd, ma ne ko nañ dem stade, ma koy forcé, mu ne ma du ma dem, ma koy forcé, mu ne du ma dem, ma ne ko nañ dem. Bi ñu demee fekk man ma dem si Mor Kankang di ñëw, booy ci kaw di ma dóor ay ndox, affaire yooyu noonu. Mu wër ne kon kii li ma doon wax bi mu nekk France bi ak Sénégal, li ma doon wax dafa ñëw rek même chose la ko gars yi répété. Waaw, xam nga te tombé day waral ay gaaf quoi. Waaw, kon nañuy bàyyi xel bu baax quoi. Ceer 5 tonnes boo waxee loolu arrangé wul, rombal dem. Adduna Yàllaa ko moom. Man tey man laa man bañu ma ko wax si man, bañu ma ko ma girdigite, mais man su nit di waxee lu ma arrangé wul sax, bilaa wallaahi awma ci problème. Mais dafa am loo xamante ni xam nga dafa amul sa njëriñ quoi. Affaire banditisme, ay affaire wuy wuylu, ay affaire am naa fit dama koy wane, non, amul, loolu du fit. Xam la mooy fit ceer? Mooy réussir sa life. Waaw, loolu mooy fit quoi, réussir sa life quoi. Fexe ba sa morom yi nga àndal doo si ñee kenn, fexe yow famille bi nga bokk nga góorgóorlu ci ba bokk si ñi nga xam ne tey drapeau nga ci doon quoi. Man loolu laa gëm man.
Mais tey 5 tey bu toogee di dégg ñu koy critiquer, lu mu lay def yow ak say famille?
Non, man moom Yàlla dogal na su may xamuñ dara ci ay sëriñ dong daar lañ, xamuñ dara ci affaire yooyu. Man maa digg xool affaire bi, situation bi ma nekkoon ci làmbu, xam nga affaire yi mooy bëree, affaire yi dëgër, comprendre ma la. Tey ma tàmbali dem ba sonn ni ambulant affaire yooyu, ma dox ba gis benn góor mu jàppale ma, dama ñaanal suñu borom dogal ba buntu xéwal bari. Ma ne kii comme mën naa ñaan te borom baatin la, mën naa tax rajo yi comme nit ñi xam nañu ma publicité ko di ci am dara kese. Waaye man awma problème ku ma critiquer quoi, ndax xam nga tax siiw du jàmmi borom. Te man moom wax dëgg, waaye l'essentiel moom mooy li ma la wax rek. Man moom Yàlla dogal na fréquenté ma kenn, ànduma kenn, maa ngi sama bopp, man seul contre tous, awma kenn problème. Waaw, maa ngi sama jàmm quoi. Mais l'essentiel moom xam nga yooyu moom du mën a ñàkk quoi, àdduna Yàllaa ko moom quoi.
Waaw. Loo dégg gars yi ñu ne 5 tonnes moom kii la, nu mu tuddee sax, waaye courtier la.
Waaw, loolu moom man noonu ndax maa ko wax quoi. Man maa ne damay liggéey ci góor gi, day ñaan quoi, sa góor gi soxla promotion, mais loolu amul problème. Courtier laa kay, courtier mara la, mais dama ko defee ak xel mu sell rek, mais du dara.
Mais ndax tey yaa ngi am relation ak mbëri mag yi, comme ñu am bis combat capital ñëw ci yow wala déggante ak yow pour nga jàppale leen ci sëñ bi?
Mbëri mag yëpp laay dégganteel pour l'instant, ñëpp. Barke Seydina Mohamed, yëpp.
Balla Gaye.
Balla Gaye yoo, Lac de Guiers yoo, Siteu yoo, Ama Baldé yoo. Waaye dama am problème boobu man laa su ma sit.
Mais attends, yow tey noo mën a déggante Siteu, mën a déggante ak Balla Gaye?
Serigne Touba xam na ne bu ma Siteu fayen xaalis bu weex tàll, bu ma ba ma ñoom Balla Gaye proposé, ma dem jël ko mu ñëw daan Balla Gaye. Man gën damay liggéey. Non, man Thier, man aw ma problème boobu de, aw ma problème mu ay Géejawaay ak ay Pikine, man aw ma problème boobu. Xam problème ma la am, problème mu time is money la am. Waaw, man tey jogay, waaw, jogay dañuy déggante, amuñu problème, dañuy déggante, dañuy déggante. Barke Seydina Mohamed, dañuy déggante bu baax. Su ma waxee déggante ba dañuy fen, dañuy déggante, mun naa la tegal ñuy suñu waxtaan ak yëpp, mais loolu du problème, awar lamb la, comprendre nga? Te ma suñu seq business, moom xam na li ma capable ak lu ma capable, comprendre nga? Mais tey mbir mu ne mooy li ma la wax, man li ma gëm mooy nit ki yaay valoriser sa bopp, nit ki yaay gëm sa bopp ba nga xam ne tey bu tey boo seqee keer business, su essayé sax, su seqee keneen, moom dina xam ne ci fulla ak fayda ci nga demee ci moom. Noonu laay joobee, mais awma problème boobu noonu quoi. Mais mbëri moo wax dëgg Yàlla ñëpp maa ngi déggante ak ñoom, waaw.
Mais yaa ngi liggéey ak ñoom wala?
Waaw, maa ngi liggéey ak ñoom kay, waaw, liggéey am na, waaw.
Mais Balla Gaye ak Siteu, ndax am nga ci ko ci liggéey?
Waaw, xam nga tey dafa am loo xam boo koy wax ni tey mooy li may wax. Xam nga tey bu dee comme chaque jour li may wax rek ci man damay jëflante ay mbër yu bari, mais du ma ci wax. Mais bu dee côté ñoom jogay wala ñoom côté ñoom xontulang, damay sawar di wax si ñoom. Mooy patron jogay, comprendre ma la? Waaw, comprendre ma la? Ndax ñooñu ay subiskat lañ, ñooñu xam ne dañuy tax rajo yi, ñooñu tey ku ñu jëflanteel ñoom dafa am luñ gëm, am philosophie bi ñu dox. Moo tax booy jëflante ñoom faaw ngay takk rajo yi di wax comme ñoom, comprendre ma la? Yaa ngi dégg? Tey exemple ñoom tey biñ fi déggee sama góor gi li nga xam ne ñoo gëm sëriñ fi dañ dang dangi dem ba côté Gambie, waaw, ànd ak Cheikh Niang dof boobu mu leen wat benn paa naan kii mooy góoru 5 tonnes. Ah waaw, dèjà sa waay jàpp wet nag nga taseeg ma di ma humilier naan ma tasee naag sa góor, comprendre? Mais bi mu demee ba xam ne moom Fadam tout ne ko kii du góoru 5 tonnes gi, xam naa ko, gis naa mu isati ko nangam.
Bi mu déggante man mat ñu liggéey, mu jox ma xaalis, ma am lu ma ko doon traité loola fee confirmé ko fe. Waaw, ñoom ñaar ñëpp xam nga. Kon tey man ci loolu laa nekk, mais nekkul ne man tey comme man xam naa ci li ma nekk waa Thier. Waaw, ki xamul moo xamul rek, mais man xam naa ci li ma ne de waaw.
Kon daal fi ñu toll nii 5 tonnes moom namul dara.
Non, àdduna Yàllaa ko moom, sant Yàlla wér, waaw.
Mais barki Demba Ndiaye dañuy jógee Casamance, au passage sax di jaajëfal bu baax a baax Jàmbaar Production ak Mansour Ba ak staff bi nga xam te ne bi ñoom ñëpp ñoo ànd ci liggéey bi. Face à face bu doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Franc, noo gisee ñaari mbër yi niñ ñëwee keroog?
Waaw, comme li may wax tamit chaque jour rek, képp ku soxla 5 tonnes tamit, numéro askan mooy 76 635 10 78, mooy sama numéro, 76 635 10 78. Képp ku soxla 5 tonnes di góor gi affaire yooyu. Non, xam nga tey signature boobu li may wax, dañuy jaajëfal ba pare Mansour Ba, ndax loolu bu ko defee tey suqaliwaat na làmb te génn na culture bi, ndax boo dee xool yaakaar naa loolu man de ci li ma fekk mu ngi soog a am quoi, déplacé signature bu toll noonu, lu mel ni événement bu toll noonu, tey Pikine soxla ko, Paris soxla ko, mu yóbbu ko biir Casamance. Kon tey loolu noonu dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Comprendre ma la te moom dafa war a xam ne làmb léegi nekkatul Alburax, nekkatul Gaston Production, kenn ko ne sa produit da ngay xool noo ko doxalee jaay làmb ji quoi. Mais làmb jooju buñ ko jaayee normal war na ci am ay millions ay millions, ndax làmb la. Waaw, dañ ko war a jaay, dañ ko war a médiatiser, jaay. Dafa am làmb yoo xam tey Alburax tey foofu lañu mën a ñu bari dañuy jaay seen bis, dañ koy jaay, da leen di jaral ñu rek seen bakkan. Waaw, dañ ciy investir pare jaay seen événement. Kon tey combat boobu dañ ciy wax Mansour Ba war na jaay bu baax a baax a baax quoi. Comprendre ma la te xam nga tey comme exemple Parcelle tey am na ñoo xam ne tey bu ñu xuloo seen biir, gars yi dañ cee war a dox bu baax ñu juboo, ndax ñooñu tey ñoo bokk produit bi quoi. Comprendre ma la mais tey ko xool sese bi xam ne xuloo am na ak yeneen ak yeneen lu nit mënul wax. Comprendre xam nga léegi wax dafa xaw a jafe, mais ñun xam nañ li xew lépp, àdduna Yàllaa ko moom. Mais Mansour moom borom baax la quoi. Waaw, jëflantewul benn yoon lañ mës a déggante, mais waaw téléphone waaw, mais xam naa ne ku baax la quoi. Comprendre mais daal li ma mën a xamal mooy làmb joo xamante ni làmb ji ñëpp a ngi koy kii. Waaw, ñëpp a ngi koy xaar te Eumeu Sène tamit lu mën a xew ci àdduna daan moo ko war, dafa war a daan. Te Pikine dañoo war a génn dooleel Eumeu Sène. Xam nga tax Eumeu Sène saa yu Pikine jaaxle mu lijjanti ko, saa yu ñu nekk ci ay difficulté, nekk ci crise, mu ñëw gérer ko.
Moo leen ciy génne.
Seen génération moo ci dugal roi des arènes. Kon tey deselul Pikine dara.
Ñoom ñoo ko desel.
Way jogoye ngi nii tey Géejawaay la dëkk, waa Géejawaay dañ koy kolo kolo bu daanoo tey daanu daanu daanu, mais dañ koy valoriser wan ne ñoom tey dañoo gëm seen mbër. Est-ce que comprendre ba? Kon tey Pikine war nañoo def loolu noonu, dañ ko war a def, génn doole seen mbër. Eumeu Sène champion la, mbër kaamil la, mbër mënu ko. Nit li nga am da nga koy produit boobu da nga koy exploité. Géejawaay tey barke alxuraanu karim laa dëgër de mbër da ngaa gën a nekk mbër Géejawaay, mais tey jogoy li mu lu yàgg a indil ak li mu leen defal ci événement moo tax dañ ko valoriser ba yemale ko ku Yàlla bind. Te boo dee xool ci ay jafe-jafe ci la nekk, ay difficulté, mais tey Eumeu Sène loolu indil na leen ko. Jogoy bi mu ci tollee la Eumeu Sène ñëw du ma ko daan ko. Kon tey la pourquoi ça tey waa Pikine waruñoo génn en masse, ñoom waruñoo nanga sax Franc di am dara lu muy noyé.
Ah, mais nag instant yii Pikine nag ñi ngi def 1000% de.
Non, dama ne seen 1000% yi dëggu gi mooy importance.
Moo am solo waaw.
Comprendre li ma la 100% xam nga nan lay mel pour l'instant jël mooy ku ci mel ni Parcelle. Parcelle baa xam ne am nañ problème bu rëy boo xamante ni ku ci dugg saw lamiñ dañuy tëj saw lamiñ, te moo am te am na, mais loolu mooy fula way te lu am la, mais duñ nangu kenn du ci communiquer.
Dañu koy gérer seen biir. Ok.
Loolu mooy 100%. Eumeu Sène tey ak lu métti métti boo yëpp dañoo war a boot ci kawam ñëw ne ko grand da nga war a daan booy bi. Franc dafa dugg Parcelle, dafa daggu Pikine, ñu indi Sokh mu daan ko.
Am na fa juróomi ndam.
Waaw, ñu indi Ama Baldé, combat boobu ñoom ñëpp ñëw, Ama Baldé yombalal ko combat bi mu daan ko.
Tyson 2 Nguer.
Ku Tyson 2. Kon tey pourquoi ça tey Eumeu Sène il est temps mu freiné ko, dafa war a daan avec manière, avec plaisir.
Mais nag xale bi neexul deret de.
Non, kooku mbër la, day entraîné, mbër kaamil la, day entraîné, day entraîné. Xam nga tey nit lëg loo ko bañ bañ da nga koy nangul mën a daw, mais li tax mu mën a daan ku ne mooy day entraîné, mais mënul bëree. Non, mënul bëre, dafa mën a daan, wallahi mënul bëre, wallahi mënul bëre.
Franc mënul bëre. Dégguma la yow.
Franc boo jógee ci ndigal jëm ci suuf loo jàpp daan ko.
Mais Franc mën na daan mbër saa mu jàpp ngemb.
Waaw, yow loolu da gën ma la wax rek, ñi mu doon daan ak ñi ak kii bokkunu. Eumeu Sène dafa mën a bëree te day entraîné, te isaa mu ngi ci combat bi. Kon tey dama ne waa Pikine ñoo war a génn en masse jàppale ko pour mu daan, mais tey waay Franc bu daan Eumeu Sène.
Jërëjëf da.
Ay waay ndaw takk rajo yi waay. Pikine adversaire yi jël ñoo gën a mën a takk rajo yi, barke Yàlla,
Franc, Eumeu Sène, Boy Niang, Reug Reug.
barke Alxuraan karim. Mais daal li ma la war a wax mooy waa Pikine daal saa yi li ma leen mën a wax say ba njëkk, billaahi wallaahi wa taala mooy kooku bëriwul dara, kooku bu ko wax Parcelle gëmee ni li mu daw taf ñu mu loo tax rek, waaye ko amul supporter sax amul dara.
Njaago war bi daa bëri doole de. Nee na 30 secondes lay daan Eumeu Sène 30 secondes.
Non, day wax rek, est-ce que dina ko mat? Loolu du ko mat.
Gëmoo ko yow.
Waaye day tiit, kooku day tiit de comme ambale fii la tiit dem kër Père Ibrahima Fall di ñaanlu di julli timis nga amalan day tiit nga lan.
Mi ngi noonu. Am na solo loolu entre parenthèses, mais coow li barki Demba Ndiaye ñu jóge Abidjan, Zarko waroon fa am combat MMA. Par la suite ñu xam ni kat warut a bëre ndax dafa am règlement bu nga xam te da ko tënk fii biir CNG muy diggante ak Sa Thiès, kon warul jël beneen avance di ci bëre. Ci moment boobu Xeexul, mais après coow am na. Noo gisee coow bi nga xam te am na foofu ci Côte d'Ivoire?
Waaw, coow boobu moom ni ma ko gisee mooy li ma la wax rek. Tey ku ci mel ni tey Beuz fexe na ba ñëw, mooy li may wax chaque jour rek, fexe na ba marqué empreinte am ba bokk si làmb, fexe ba tey produit bi mu ñu proposé mooy sitam, fexe na ba tey yaakaar naa te boo seetloo bi mu soog a ñëw affaire métti woon na moom Bantamba TV nangam nangam, xam nga gars yi di ko kii ñu teg seen bët mu maintien ko ba egg si fii nii. Tey ku ci mel ni tamit Eric bi mu ñëwee, xam nga ànd na ak beneen lobby liggéey doxut, tey Beuz ñëw encadré ko. Tey dafa am loo xamante nit ki tey surtout bu ngeen bokkul culture mu ñëw imposé la ñëw wàcce bopp ñëw si yow, kon tey da nga ko war a ñemeloo sa bopp, war ko wan loo xamante tey dina bu ñëwee dina ñëwaat quoi. Est-ce que comprendre ma la? Tey dafa am ñoo xam ne xamuñu deuxième tour, te da ngay xool ne Eric boo xool ni muy communiqué da nga xam ne kii ku sportif la, xam nga da ngay xool ne ku nite la. Tey li ma mën a jàpp mooy Zarko dëgg la mun na def yaramam tàng na, erreur de communication, erreur de ni muy defee tamit doxut. Tey waxuma sax ay waxu Abidjan bi quoi, mais moom ni mu doon réactionné mun na dem ba indi violence ci biir làmb te du ko tey, ndax dafa am ñoo xamante ni nanguñ yenn yi quoi. Te man xam naa ne waa kër Sa Thiès préparé woon nañ ko loo xamante ni exemple su ko indi woon tey mun na bu ko indi woon li muy indil booy su ko indiloon Sa Thiès moom mun na cee jëlee lu ko métti, wala tey mun na ci indi violence, wala làmb ji ñàkk a yegg. Waaw, dafa am loo xamante ni xam nga tey ñun soxlaatuñu ko quoi. Moom champion la, fuu la, mbër la, mbër kaamil la wax dëgg Yàlla, ndax tey li mu def rek mooy mbër kaam dem accepté ay année ñëw, xam nga réussir li mu réussir nii, loolu ku nekkul champion doo ko def. Kon tey xam nga dafa am loo xam ne ñun xaaruñ ko ci quoi. Xam nga te comme tey yow tey exemple mënoo lekk xaalis jàmbur ñëw bëre ba pare tamit xam nga di indi violence boo xam ne tey ay sénégalais ñoo nekk foofu noonu Côte d'Ivoire. Tey exemple loolu tey moo na indi ab tey Yàlla tere, Yàlla tere tey su fekkoon dafa dee nag.
Waaw, musiba la.
Xam nga loolu kon tey li mu demee nii sax kenn ko di si ñaan interview nang
Li ko tëgg ak ñëpp du yomb ci ñoom.
Kon tey am na loo xam ay du yem si boppi bopp xaw ma ay du yem si bopp borom. Kon am na yoo xam ne tey il est temps moom it moom mu nitee, il est temps moom mu xaw a defaraat comportement bu baax a baax a baax. Am na loo xamante du fit, du njàmbaar, du affaire kii, comprendre na te ay millions du ay caaxaan, du ay caaxaan. Nit ki la ko jox da nga ko war a satisfaire. Est-ce que comprendre ma la? Te man tamit Lamine li tax ma sañ a wax si moom mooy man musuma wax ci moom dara Lamine, mais waaw dama ko estimé, ndax li tax mooy musuma ko dégg si détail, musuma ko gis mu classe, musuma ko gis mu def dara. Moo tax tey su ma gisee sax mu def sortie du ma mën a wax ci moom dara lu négatif, te dama gis ne day am philosophie bi muy doxee, comprendre ma. Mais jàpp naa ne tey tension fu mën a yegg si entre ñoom ñoo ko fa yóbbu, waruñu woon a dugal vidéo bi, waruñu woon def interview bi.
Ah, vidéo bi dugg yow.
Waaw, non, d'accord ma ko, d'accord ma ko, ndax dafa am loo xam ne day indi violence quoi, jër ko. Waaw, voilà, oui, fu mu yegg nii rek vidéo baa ko fa yegg quoi.
Mais ci moment bi ñuy waxee yow, Zarko dañ ko convoqué foofee ci DIC, est-ce que tey loolu mënul am après lu mu jur?
Non, mais c'est normal, c'est normal. Xam nga loo xam ne du question yow quoi, réew mi la. Mu ngi mel ne tey man bi ma fi sango rompé Sandaga, procureur daf maa woo. Waaw, ma woo ma ñëw, mu wax ma ne ma hé, ma dem ba rompé Sandaga taxaw fa, mu ne ma réew mi yow kese moomoo ko, comprendre la? Waaw, xam nga du mën a ñàkk quoi. Waaw kay, mais tey danañ ko woo, casé ko, cadré ko. Tey dina am moom gàtt gàtt dina am ay daan moom, ay daan di dal si kawam dina am, ndax nekkul ne tey exemple tey nangam tey Abidjan war nañoo mën a def seen plainte Sénégal pourquoi? Ndax doomu Sénégal moo def loolu noonu, comprendre ma? Mais moom ci boppam moo war a xamaat boppam bu baax a baax, xam ne tey dafa am étiquette boo xamante waru koo takk. Grand lu ñu fay wax dafa indice, dafa nangam, mais comme tey moom mi nga xam drapeau la, tey bu fekkee profil boobu da koy indi, tey ñu bari ñu xamul Grand Yoff mën nañu takkal étiquette boobu Grand Yoff am déet. Kon tey faaw mu il est temps daal mu góorgóorluwaat ci boppam bu baax a baax daal. Waaw, xam ne champion la, xam ne koo xamante ni tey suñ borom dimbali na, góorgóor na ba marqué empreinte am, góorgóor na ba bokkaat ci làmb, góorgóor na tey ba tey mosoo xalaat sa àdduna Sa Thiès ama Zarko dina bëriwaat ak Sa Thiès am déet. Te maa xam ne Sa Thiès Zarko ko gën a nekk position bu baax, bu baax, bu baax ci bépp, ci staff, ci ni mu allure bi muy daw, ci mental, ci lépp. Mais pour l'instant Sa Thiès nga koy bëgg ëpp mental. Te Sa Thiès tey man li ma koy jooyal mooy tey dafa war a jëli ku ci mel ni Père Moussa Fall, Guédiawaye la dëkk, te yàgg nañ ko xamee ak moom, ñëw ci combat saf ci sap, ku ci mel ni Pape Mama Fall. Waaw.
Ah, réew daa am foofu.
Non, dama ne la man lu ma la wax xam naa li tax ma la dama ne la lu mu am si àdduna pour mu daan Zarko faaw mu dem jëli Père Moussa Fall, jëli ku ci mel ni Pape Mama Fall bu Géejawaay. Man du ma waxantu, ku ci mel ni Pape Mama Fall bu Géejawaay, Andaw Ndiaye ak Père Diaw bu Géejawaay, champion la, mais faaw mu indiwaat ñooñu taf leen ci ginnaaw.
Mais ñooñu ñu ngi ci ginnaaw.
Amuñu ñooñu, amuñu yéenewuñ ko dara lu négatif, amuñu moom benn problème, mais dama ne la ñooñu tey bu Sa Thiès amee combat dañ cee war a saf sap. Xam naa li may wax bu baax, man li may wax junj doy na borom xel. Oui.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Kañ ngay takk ñaareel?
Non, man moom naa saa yi nii dégg baa ma xaar la ma ci kanam, yaa ngi dégg, yow xaar la rek wala bu am takkee jabar am.
Ah, yor na fi mu toll nii, boo xamee may la doom.
Daa lay wax ah loolu waaw loolu non waaw salaam salaam yow moom ne waaw, ça c'est bien, mais daal mooy loolu, ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Sant géej waaye di sant tamit ñëpp, képp kuy bëggee 5 tonnes, di wax ne mooy loolu, àdduna Yàllaa ko moom. Sant naa leen bu baax a baax daal, yow moom suma waaye nga quoi.
Kon daal góor gi daal doo ci xajal kenn.
Non, man moom liggéey taayis moo ne non, amul dara gaa wala sama waay nga, mais da ngaa cenc, da ngaa cenc quoi, yow da ngaa cenc quoi, mooy loolu. Oui, kontaan na, jaajëf. Jërëjëf.
Franc moom nee na day yàq am.
Franc, ah, Franc loola ah, Franc moo loola mu da la yàq. Ah non, du la yàq mais nag buy la ko waxee man koo gëm de. Man bi muy préparé Ama Baldé, ma ciy dugg noonu ndeysaan, ba may wax Ama Baldé déggoogu Ama Baldé nangam, c'est-à-dire déggoon ci prix quoi. Barke Sëñ Fall, ma sama tur commencé nañ ko yóbbu ci ñu Yàlla ba lay wax ba la ko wax say ba ko jëkk sa bopp de, lu leer laa la wax. Am non am yow mooy loolu, kenn du la kii saay. Franc am du mbër, bàyyi ko mu dem rek mu doxal yoonam, bàyyi mu sedd. Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Kon am nañ mbégte kontaante bu baax a baax ci ñi ñu doon topp ci ETDR Média. Ki ñu jël ci woon nag mooy 5 tonnes. Dégg nga li mu wax ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante mooy Reug Reug, wala boog Sa Thiès ak ki nga xam mooy Zarko, ak coow li nga xamante ne bi dal na ci kaw Zarko. Encore une fois rek ñu ngi koy gën a waxaat mu gën a xam moom mooy kan ci biir làmb, moom Zarko, parce que tey bu jugee liy topp ci ginnaawam bari na, te moom légende la fi nga xam te fi la yeewu muy Grand Yoff, te mu ngi bay waaram ci làmb. Kon am na détails yu bëri yu nga xam te ne bi war na ko mën a daw, war ko éviter, xam ni kat am na cër ci biir làmb, waaye tamit fu ay moroom egg ci kaw ci VIP am na fa wàll, te ci yoon bi mu nekk nii bu ko tegulu rek amaana lépp lu mu ci bëgg rek mën na ko am. Kon ñu ngi wax tamit état bi nga xamante ne bi ñoo ñu jiite ak sport bi yëpp, ñu ngi ñaan jégalu rek ci li nga xamante ni ñu ngi koy déggandi par écho. Xamuñu ndax xam nag lu confirmé la à 100%, mais ñu ngi koy déggandi ci ay sources. Ñu ngi ñaan rek Yàlla na Yàlla seddal lépp, Yàlla na Yàlla defal lépp jàmm ba jàmm dëkk si combat bi mu war a bëre le 22, mu bëre ko ci jàmm ak salaam. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.